Allo, waaw délégué, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo waay ku baax.
Yaa ngi en direct ci Sans Limites TV.
Yaa jëfati Sans Limites.
En fait dañu yëg benn xibaar wala benn article bu ñu lire ci Facebook bi.
Waaw.
Muy ñuy wax ni madame ou ex madame bu délégué Amar, ñu koy wax Adama Sylla.
Délégué man na bëgg de.
Daf la yóbbu ci yoon.
Kan jabaru kan?
Adama Sylla. Jabaru délégué jalabu Cheikh Amar. Wala ex.
Waaw, ex boobu nga wax kontaan naa ci, ex boobu nga wax kontaan naa ci.
D'accord, ñu Aha.
Waaw. Ex bi kontaan naa ci.
D'accord, noo dundee xibaar bi?
Non, loolu moom plainte bi moom am na moom. Moom daf maa plainte, waaw. Waaye plainte bi wéetuma ci. Yaayu Cheikh Amar ma ngi ci plainte bi. Buuba safooru Cheikh Amar a ngi ci. Sukkay na sama mag di Cheikh Amar day ab baay ma ngi ci. Yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Cheikh Gadiaga ma ngi ci. Cheikh Gadiaga xam nga ko.
Cheikh Gadiaga waaye xam naa ko.
Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi ci plainte bi. Te kenn ku ci nekk mënu laa wax ne lii lañ koy toppee. Waaye ginnaaw dossier boobu ma ngi ci loxoy gars yi. Wax ci day xaw a compliqué, da ngay bàyyi gars yi def seen liggéey.
Mais yow bi ñu la joxee plainte bi, du ñàkk liir nga ko, lan lañ ci bind exactement, lan lañ lay toppee? Wala
Non, man joxuñu ma plainte ba.
Plainte jotoo ko yow sa loxo.
Man dañ maa woo. Bi mama jour bi mama jaaga génne àdduna ci sam ci kii bi ca kañ bi kañ la ma waaw vendredi lañ ma woo. Jox ma délai lundi. Samedi la mama jaaga génne àdduna. Mu woo ma ne ma seen nangam ak nangam, ma ne ko mais respect, maa ngi lay siyaare. Mu ne ma da nga fay am plainte convocation nangam, ma ne ko kan la? Mu ne ma noo garaawul, du ma la ko wax. Ndax xam na ne bu ma ko waxee bu may ñëw maa yéene ànd média bi. Comprendre nga?
Comprendre na.
Ma sëgg dem wuy ji, ndax man ragaluma, rayuma nit, sàccuma, violé wu ma, defuma lu bon, fekk ñu ma ci boîte may mandi di xeex, fekk ñu fecc dara, comprendre nga? Du ma tux. Kon bu ma nit wooyee ne ma da nga am plainte, faaw ma dem. Te tooñu xaw ma ko ma tooñ ba tax mu may plainte. Kon su fekkoon ne damaa def dara wala nga xam ne def naa dara, bu ma waxee dinaa insisté mu wax ma kan la wala du ma dem wala mu yónnee ma convocation. Ma ne ko kañ laa mën a ñëw? Mu ne ma su ma ne ko mënumaa ñëw lundi ndax dama am décès. Mu may ma ba koor bi ñëwat ba lundi ba dellusiwaat ma doog a dem wuy ji. Dem naa wuy ji, laaj nañ ma concernant benn vidéo bu ma doon def, vidéo boo xamante ne ko concerné wul jal bi, parce que nit ku nekk dafa am tur am sant. Am déet? Moom turam nekku fa, santam nekku fa. Kon su fekkee ne ci loolu la ma plainte, amul problème. Teg nañ vidéo bi, dégguñu fa turam. Après li ci des nag mën ci loxo yoon, yoon dina ci indi ay leeral fii ak fan bu affaire yi pare. Comprendre nga?
Mais li ñu ci dégg wala li ñu ci ñenn ñi di xalaat mooy dañu jàpp ne da ngay acharné wu ci kawam, maanaam da ngay acharné wu ci kawam, mu mel ni dafa am loo koy guuxal wala lan la sa diggante ak moom.
Man guuxaluma kenn, man kenn moo ma ñor, intéressé ma ci Sénégal gii nga xam ne ku leen laal laal sama xol bii, muy Cheikh Amar ak Wally Seck. Ñi ci des nag tiitam fuuma si xaw ma nu ñu koy waxee noonu, lijjantiwuma leen sax. Xaw ma sax na ñu ngi dund, comprendre nga? Man Cheikh Amar moo ma intéressé, Wally Seck jeex na, ak sama PDG Doro Gueye. Comprendre nga?
Waaw.
Ay kii ma ngi am lu ma koy guuxal, am na lu ma koy guux, man ku ma joxul ma lekk, joxuma ma naan, moom lan laa lay guuxal? Ah, kuy jàpp Cheikh Amar di dóor, dem nga di bëma Cheikh Amar muy daanu ci beekee bi. Waaw, kooku lan, kooku.
Mais yow li ngay wax nii, da nga ko mës a gis wala da nga ciy yam muy buux Cheikh Amar?
Waxuma, déggoo ma ne dama ne. Li ma wax dafa leer, dama ne kuy jàpp Cheikh Amar di dóor di bëmax ay beeke. Comprendre nga?
Ouais.
Kooku man duma la mënuma laa respecté ci àdduna. Loolu mënul nekk. Man Cheikh Amar jaral na ma tëdd kaso, tëdd di kaso, tëdd di kaso, sama bakkan bii laa def ci moom.
Mais Comprendre na, mais li si xaw a bizarre, xaw a jaaxal ñu bari, yow lañ ci tudd, mais finalement dañu plainte.
Comprendre nga baax fi may waxee? Parce que maay acteur bi, maay acteur bi. Lépp loo gis am na acteur, am na kilifa, maay kilifa gi, maay acteur bi, moo tax plainte bi mën nga ciy dégg, parce que man la Yàlla def ma am tur. Loolu ku ma naqari nga màtt sa bakkan. Ah, man la Yàlla def xale laa, ñam plainte ne ñoo ma mag fop, mais man maay xale, mais man la Yàlla jiital, maa ci am tur, mais loolu Yàlla la.
Ndax Ndax da nga jàpp ni moom dafa am ñu nekk ci ginnaawam, wala da nga jàpp ni yéen ñaar kese la, wala yow la ak?
Film boo gis am na acteur bi. Kan? Kaay ma wax la nag, man koo man di nekk ci ginnaaw nit ku dul Yàlla sunu borom lijjantiwuma la. Man du ma tooñ. Waaye kenn du tooñ sama nit, man noonu laa mel, du ma tooñ nag, kenn du tooñ sama nit. Boo moom kooku ngay wax noonu, boo ko tegaloon micro laaj ko lan la la délégué Amar def, du la wax, xamu ko ndax amut lu ma ko def. Défendre naa ko ci sa site internet bi, yow jël nga ma interview ma défendre ko.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Voilà, gars yi xoolal après loolu, xoolal dama am dossier yu may lijjanti nii. Am ay dossiers yoo xam ne maa ngi koy tiré ci banque bi. Compte banque Cheikh Amar bi, trafic yi gars yi doon defoo, dama nekk di tiré dossier yooyu noonu. Après damay woote point de presse.
Mais Cheikh Amar, Cheikh Amar, ñu daane rek, Cheikh Amar nan la dundee affaire yi, mbir mi ni muy mujjee?
Am na lu ko metti ndax lu toll ne Cheikh Amar ak ni mu mel ci réew mi, ñu yëkkatee audio di ko def ci sa jabar bi nga xam ne moom la la Sénégalais yëpp xam ne mooy Marie Amar. Ba pare di tudd sa doom ji nga xam ne depuis 2017 la génnoon àdduna. Di ko wax di ñaaw nga rey sa doom, xam nga ko, loolu ku mu méttiwul doo gor. Yow mi sax loolu metti na la. Am de, waxal dëgg rek. Li rey sa doom xam nga ko. Sa doom ju faatu takk ci yow di sa taaw, amuleen lu dul kooku depuis 2017 mu gaañu, koo xam ne bi mu ñëwee yàggul, ay 2021 bii la fi ñëw di wax sa jabar, sa aaw bi nga xam ne moom nga am takk ko ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, ngeen nekk ci ay papier bokkut ak nag takk suuf yi nga xam ne moo am, ay takk suuf donc moo fi am ah.
Mais rek bu dee takk suuf daf ci am responsabilité bu góor ki lay doon xanaa.
Nan takk suuf araamul. Araamul. Cheikh Amar benn jabar la am boo xam ne moo légal di a nekk ci jabar, nekk tribunal, nekk lépp, mooy Marie Amar. Léegi nag dossiers yi maa ngi defar ay dossiers, su paree rek dinaa leen woo presse bi, ma def ci point de presse bu mujj ak ngeen xam comprendre lan mooy nit, comprendre jigéen ak pexem. Waaw.
D'accord, ñu daan yow donc boo si doon def jàngat jigéen ak i pexem comme ni mu ko waxee, yow ak comme ni nga ko waxee, ban analyse nga si def jigéen ak i pexem? Loolu laaj la.
Waa to waa sa waay.
Waaw.
Damay teg foofu sama baaraam, tegal foofu yow it sa baaraam. Ba ma pare li may def, woo leen. Ngeen ñëw, dinaa defar affiche, woote point de presse, ma leeral lépp. Ndax délégué moom man aw ma lu may ragal sama àdduna, sa waay, dee benn yoon la.
D'accord.
Mais nag sama nit yi di Cheikh Amar, Wally Seck, Doro Gueye, kenn du leen laal. Sëñ bi loolu amul ma am. Man ma doon def ay vidéo fii ba suba di ma saaga ndey, xoola du ma la sax lijjanti. Barke leeru alxuraan du ma la sax lijjanti, waaye bu ñu dajee ci mbedd rek na nga doon defee ci vidéo ba na nga ko defee noonu. Comprendre nga fi may waxee?
Comprendre naa.
Voilà, loolu moo am solo. Yow sa àdduna mos nga maa gis may saaga ndey?
Waaw, mais nit léeg-léeg mën nga wax tuddoo turam mu jàpp ni moom ngay waxal.
Non, dama ne yow laa la wax, mos nga maa gis ma saaga ndey wala may wax wax ju ñaaw?
Non, non, ñun moom bu ñu la dékkee micro, ñun lu ñu dékkee micro kuy saaga en fait, wala sinon.
Waaw, non, waxuma yow de, yow nag da ngaa neex ta waxtaan. Dama ne la yow xam nga ma, yàgg nañ. Seetaan nga ma, gis nga ma fu sa ndax mos nga maa gis vidéo may wax lu ñaaw di saaga ndey, oui ou non?
Non, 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 non.
Waaw, kon kay loolu rek laa soxla, mais xam naa ne yéen du ngeen tàllal micro, sañu leen ko sax, parce que yéen site bi ngeen yor ay kilifa dañ leen di seetaan, sañu leen a jël ñoo xamante ni nii que tamit dañuy manqué seen site.
Dëgg la.
Waaw, ma ngi noonu, soyez professionnel tamit, ci loolu ngeen nekk.
Dëgg la, d'accord. Mais xam naa ñuy xaar point de presse bi, kontaan nañ ci disponibilité bi quand même, saa ñu soxlaa tu es disponible loolu.